Laa wax. Adji Sarr takk nañ ko takku suuf.
Waxal. Mais buñ ko takkee takk suuf, alhamdulilah, alhamdulilah.
Serigne Thiaw takk na ko, déglu rek, waa déglu rek, déglu. Waaw, mais ba déglu.
Dama ni Idi, bu ñu takkee Adji Sarr, man sama bopp dama ko yéene mu am jëkkër, alhamdulilah.
Non, waaw, da ngay déglu. Waa déglu. Waa déglu.
Mais c'est pas am na
Non, waaw, mais da ngay dé.
Adji Sarr am jëkkër, non, loolu munta nekk. Adji Sarr moom du koy am jëkkër. Adji Sarr nan la mën a amee jëkkër? Ah, nañ déglu Kaliphone Sall ndax Adji Sarr am na jëkkër wala amul jëkkër. Ginnaaw bu ci Idi waxee ne kii di Adji Sarr dafa am jëkkër joo xam dañ koy nëbbu ci suuf, ndax Adji Sarr am jëkkër jaral na ko mu koy nëbbu wala daf ko war a fësal comme ñëpp? Kon abonné, like, ñu digtal leen Kaliphone Sall te ñëwaat.
Françoise Gaye doomu aadama la, Yàlla nu mu mayee ay nit ñu am 20 immeuble, 30 immeuble, mën na ko may moom it mu tabax. Mais boo gisee rek Françoise Hélène Gaye tabax këram, nga ne si xaalis Adji Sarr la ko tabaxee.
Waaw, léegi mën nga ma déglu?
Il faut tamit loolu ngeen Maa lay déglu.
Mën nga ma déglu? Mën nga ma déglu? Kali.
Waaw.
Barke Seydina Mohamed, xam nga yàgg François Gueye bokkoo leen diine.
Waaw.
Man ak yow ñoo bokk diine, bokk ma ak moom diine.
Waaw.
Mohamed, Seydina Mohamed.
Waaw.
Bu fekkee Françoise Hélène Gaye mësul lekk xaalis ci Adji Sarr bu jaar ci ki takk Adji Sarr, Yàlla bu ma gisee ak Seydina Mohamed yow man xëyam.
Waaw. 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 Rawal rawal. Léegi yow bu dee dafa am ku takk Adji Sarr, xam nga lu gën? Da ngay génnee photom nga teg ko fii.
Dina génn, yow kay nee la jour boobu la.
Nga génn. Non, non, dina génn, dina génn depuis une semaine. Lu war a génn warul xaar 30 minutes. Fii may waxee ak yow nii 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 nii, yaa du monde si live bi. Da nga waroon teg photo ne kii a takk Adji Sarr.
Mais léegi damay laaj, léegi xaaral, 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 léegi nan lay changé téléphone yi?
Non, attends rek, attends, attends.
Xaaral ma jël live bi, ma jël live bi yóbbu ko téléphone, ma won la photo léegi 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 ñëpp gisandoo ko.
Non, garaawul, garaawul. Idi, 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 je te dis, je te dis, je te dis, xam nga la mooy problème bi?
Non, xaaral, xaaral, xaaral. Kali.
Gis nga àdduna dara jaru fi yenn yi. Ànd ak Ousmane Sonko wala bañ a ànd ak Ousmane Sonko, nit ku ne rek na ngay wax ci dëgg, di jublu ci dëgg. Adji Sarr, non, attends, Idi, Idi, waaw, vas-y, maa lay déglu.
Barke Seydina Mohamed, barke, waaw, may ma, may ma, may ma, non, damay may ma wax. Barke Seydina Mohamed laa wax. Adji Sarr takk nañ ko takku suuf.
Waxal. Mais buñ ko takkee takk suuf, alhamdulilah, alhamdulilah.
Serigne Thiaw takk na ko, déglu rek, waa déglu rek, déglu. Waaw, mais ba déglu.
Dama ni Idi, bu ñu takkee Adji Sarr, man sama bopp dama ko yéene mu am jëkkër, alhamdulilah.
Non, waaw, da ngay déglu. Waa déglu. Waa déglu.
Mais c'est pas am na droit, non?
Non, waaw, mais da ngay déedéet, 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 déedéet.
Waaw, amul droit am jëkkër.
Ah, yow xam nga ne waraloon clé USB 10 millions yi.
Non, waxuma clé USB, dama ne Adji Sarr am na droit am jëkkër ou pas?
Non, waa léegi jëkkëram boobu li mu doon def laay wax. Wala sama yoon na wuti moo am jëkkër sax, jigéen la, jigéen la.
Non, non, waxuma clé USB 10 millions. Déggoo li ma la wax? Dam la laaj Adji Sarr, est-ce que am na droit am jëkkër ou pas?
Mais am na droit am jëkkër.
Donc bu amee jëkkër, où est le mal? Ba nit ñi toog si live ne jëkkëru Adji Sarr, loolu du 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 information.
Waaw, non, xam nga xam la mooy maal bi, xam la mooy maal bi. Waa léegi laaj ma la mooy maal bi.
Lan mooy mal bi?
C'est jëkkër Adji Sarr moo doon financé luy diaboliser Sonko.
Mais est-ce que loolu dañ koy aaye? Bu jëkkër Adji Sarr gisee ne dañuy jabu, mais où est le problème? Bu àndut ak Sonko nga diaboliser ko. Yéen a ngi nii diaboliser ngeen Macky Sall, diaboliser ay nitu Macky Sall.
Ah, du aji, non de bu bokkul ak bokkul ak mbiru aji.
Non, Idi, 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 il faut être raisonnable. Idi, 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 il faut être raisonnable dans la vie, dans la vie.
Kali, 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 bokkul. Non, Kali, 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 déglu, Kali, déglu, Kali, déglu, déglu.
Non, attends, kan mooy Sonko ba kenn du ko diaboliser te yéen ngeen di diaboliser Macky Sall?
Aji Sarr mi jiñ ne Sonko da ko violé. Ba am ñaata Sénégalais yu ngi dee.
Waaw, ma ne bu dee Sonko dañoo ne dafa violé te violé wul, Sonko tey il est le premier ministre, il a le ministre de la justice, il a l'armée, il a tout.
Ginnaaw buñ dégloo Kaliphone Sall, gis nañ ni coow li bëri na, ñii naan Adji Sarr dafa am jëkkër, ñii naan Adji Sarr amul jëkkër. Mais man gëwuma ne Adji Sarr am na jëkkër, ndax Adji Sarr bu amoon jëkkër ku bëgg àdduna la dina ko fésal, donte que day nëbbu jëkkëram, mais dina wane ni moom ku am jëkkër la, parce que Adji Sarr amul benn intérêt am jëkkër di ko nëbbu. Loolu nag maanaam dama jàpp ni gars yi ñooy def diaboliser rek pour bëgg a yàqal ki nga xam ni moo di kii di Adji Sarr, wala pour bëgg comme fayu, comme jàpp nañu lépp lu leen naqari seen àdduna kii di Adji Sarr moo leen ko teg, muy ñi ànd ak Ousmane Sonko. Ñi nga xam nag moom ñoo ànd ak Macky Sall tamit war nañoo xam ne ñoom li leen naqari lépp Adji Sarr moo leen ko teg. Kon Adji Sarr dafa mel dafa tooñ ñaari camp fi ñu toll nii mooy problème am, parce que Macky Sall tey jii bu toppul woon problème mu Ousmane Sonko bii yaak ak Adji Sarr, tey lii ko Ousmane Sonko di def mënoon na cee bañ a fekk. Te fi ñu toll nii commencement la rek, te dara waralu ko lu du topp problème mu Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Ñii naan Adji Sarr moo def, ñii naan Adji Sarr defut, mais lu ci mën a am moom Adji Sarr moom yaakaar naa fi ñu toll nii nekk na nit koo xamante ne nii ñu bëri ñu ngi wax naan Adji Sarr lii, Adji Sarr laa, mais Adji Sarr nekk na nit koo xamante ne nii li mu def ci Sénégal dafa bëri, te loolu lu war a leer la. Kon mbirum Adji Sarr ak Ousmane Sonko ñu bëri nanguñ see teg loxo, mais tamit loolu lu war a leer la, parce que setal derum la, setal deru Adji Sarr la, wala Adji Sarr moom it fekkee moom moo def ñu Indi ko Sénégal, àtte ko, tëj ko, parce que tamit mënoo tuumaal nit rek, ay nit ñu bëri dee ci nii, nga mujj fan yow nga mujj nekk di dund bànneex. Kon dafa mel ni Adji Sarr moom li mu bëggoon ci lii mu doon wax ay Ousmane Sonko am na ko, parce que bu fekkoon liste rek la ci bëggoon ak di dund ji fu liste, dafa mel ni tey jii am na ko, parce que tey jii bu demee ma ngay dund ji fële ca Europe di dund du ko neex, tey mu sinap daal di koy dugal ci réseaux sociaux yi, day mel ni Adji Sarr li mu bëggoon far na ko am, te loolu nag war nañ see jóg bu baax a baax a baax. Kon daal Adji Sarr lépp loo xamante ne nii Adji Sarr mi ngi koy def dañ cee war a jóg. Kon gouvernement bi nag fi ñu toll nii, yaakaar naa ñoom Sonko ñoo moomee ba ñoo seere lépp loo xam ne mooy Sénégal. Fi ñu toll nii yaakaar naa lu leen neex mooy am. Kon war nañoo jëlaat dossier boobu teg ko ci kaw taabal bi, bu jëree ñu jëli ki nga xamante moo di Adji Sarr, jëli ko indi ko man koo àtte, day nekk loo xam ne lu jaadu lay ne, parce que nag fi ñu toll nii Sénégalais yi bëgg nañ lu leer. Mais Adji Sarr am na jëkkër ak amul jëkkër, yaakaar naa loolu dina leer incha Allah. Bu fekkee ni kii di Adji Sarr am na jëkkër, dinañ si xam dara. Loolu moom lu Sénégalais yi yàkkamte la. Adji Sarr xanaa boo amee jëkkër dina ñëw sëy si na, ak Adji Sarr retouram à Sénégal, est-ce que nit ñi ñu ngi koy xalaat? Loolu mu gëw mu mën a nekk ci jamono yi ñu nekk nii. Moo tax Adji Sarr fexe na ba génn li nga xam ne moo di réewu Sénégal, dem dund ji ci yeneeni réew, ci ginnaaw bi nga xamee ni duudoo na ak ki nga xam ne moo di Gabriel Kane mi nga xam moo ko fatoon këram, daan ko jàppale ci lu bëree bëree bëri. Bu jigi ñoom ñaar ñu dem bay weerante ci internet bi. Fi ñu toll nii nag Adji Sarr yaakaar naa après bi gars yi xamee ne fi ñu toll nii ñàkk nañ nguur gi, dañoo gaaw rawale Adji Sarr, mooy génne ko li nga xam ne moo di réewum Sénégal. Lan moo tax nag ñu génne ki nga xam ne moo di Adji Sarr réewum Sénégal? Ki nga xamante ne nii moo di journaliste bi indi na ci lu bëri, muy Madiambal Diagne, mi ngi wax ni kii di Adji Sarr moom bokk na si ñi ko jàppale ba mu génn ci réewum Sénégal dem ci yeneen réew dund ji fa. Kon Madiambal na comme ku mi ngi ci Sénégal, moom lañ waroon a indi laaj ko lan moo tax mu génn ki nga xamante ni nii moo di Adji Sarr ci réewum Sénégal, jox ko li nga xam ne moo di passeport diplomatique pour mu génn ci réewum Sénégal dem dund ji ci yeneen réew. Kon Adji Sarr nekk na koo xamante ne nii moom yaakaar naa ay kayit du ko war a yoon, parce que bis bu déclaré asile da koy daal di am. Kon di leen wax abonné leen tey, like tey partagé bu baax a baax, nañ leen fi indilaat yeneen.